المصطفى وصليا يا إلهي وجزيا أبدا واو أن محمدنا المختار في القدم.
يا إلهي
وصليا يا إلهي وجزيا أبدا واو أن محمدنا المختار في القدم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki daara ji, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di bala ak ñëpp, di bal ñëpp ak. Yal nañ Yàlla buur bi boole jéggal. Xanaa rek ñu daldi ñëwaat ci sun juróom benneelu leçon ci sun téere maam Seydil Haaji Malik radiyallahu taala anhu bi di Xilaatu Dahab fi siirati xayril arab. Mu mel ni ñu ngi woon ci ñaareelu bunt bi nga xam ni mooy bunt bi nga xam ni da daan wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ay maamam ak ñi nga xamante si nii ñoom ñooy ay yaayam sallallahu alayhi wa sallam. Mel ni taxawoon nañ ci wa buxtu nasar is niiraanuhu xamudat raddu maadan ila axwaalihil karami. Kon tey dañuy daldi doore ci laaqa Ibnu Affaana fi mughiratin wa atiqan inda murrata faaruqan bi kaabihimi. Mel ni Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu daf lay wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam yi nga xam ni ñooy xulafaalu arbaa, Ababakar, Omar, Osman, Ali, kenn ku ci ne maam ji nga xam ni foofu nga daje ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax booy xool yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ñii mbokk lan ci ñoom, mu di Ababakar ak Omar ak Usmaan ak Ali, mbokk lan ci moom, donte nag ay saxaabaam lan tamit, mais ay mbokk lan. Ndax boo xoolee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Ababakar Sadiq maanaam goroom la, ndax Ababakar may na doomam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi boo ñëwee ci Omar Ibnu Xattaab, moom itam may na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doomam. Boo ñëwee ci Usmaan Ibnu Affan, moom yonente bi may na ko ñaari doomam, muy da ko jëkk may doomam ju naan Roqaya, mu génn àdduna, mu mayaat ko Ummu Kalsum. Waaw, moo taxoon Usmaan ñu ko daan woowe Zun Nurayni, boroom ñaari leer yi, muy ñaari doom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xamante ni moom takkoon na leen, ndax yonente bi da ko jëkk may Roqaya, mu génn àdduna, mu daal di koy mayaat Ummu Kalsum. Bu dee kii nag, bu dee Ali nag Ibnu Abi Talib, Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam may na ko doomam di ñuy wax Fatimatu bintu Rasul. Kon ñii ay goro lan ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ay mbokkam lan tamit, ndax dina leer ci kanam tuuti incha Allah. Ay mbokkam lan. Moom la suñu maam Sidi Hadji Malick nag bëgg la indil kenn ku ci ne, maanaam fan nga bokke ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jan maam. Ndax wax naa la ni ay goro ay ñoo moog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay goro lan, ndax Ababacar may na yonente bi doomam ju ñuy wax Aïcha, Omar may na yonente bi doomam ju ñuy wax Xafsa, olof yàq ka naa Absa, waaye Xafsatu la. Osman yonente bi moom moo ko may doomam ju ñuy wax Ruqiya, mu génn àdduna, mu may ko doomam ju ñuy wax Umu Kalsum. Bu dee Ali nag, moom itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam may na ko doomam ju ñuy wax Fatimatu bintu Rasul. Ba mu jële si ñu sell ñu baax ñooñu nga xam ni macha Allah, ñi si gën a siiw Hasan ak Xuseyn. Sunu maam Seydi Haaji Malik radiyallahu taala anhu wax ni: laaqa ibna Affaana fi Mughira wa atiqan inda Murrata faaruqan bi kaabihimi. Nee na laaqa dajana dajak mbokk kan? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ibna Affaana, doomi Affaan ja, mooy kan? Osmaan. Ndax Osmaan, Affaan mooy papaam, mooy Osmaan ibnu Affaan. Mu ni laaqa ibnu Affaana. Ba léegi maam Seydi Hadji Malick indi fi Osmaan ibnu Affaan? Déedéet, dafa def rek laaqa dajana ibnu Affaana, ibnu Affaan muy doomi Affaan ja di Osmaan ibnu Affaan. Fan la dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci maam? Muy fii Mughira, ci maam junaa Mughira. Mughira nag mooy Abdi Manaaf. Wa atiqan muy Ababakar Sadiq la, Abubakar Sadiq muy Atiq nga xamante ni moom moo goreeloon Bilal ibnu Rabah, moom moo ko goreeloon, moo tax ñu tudde ko Atiq. Mu ne atiqan, ki nga xamante si ni mooy Ababakar Sadiq nag, inda Murrata, ci maam junaa Murra fa la tase ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, seen ak mbokk. Faaruqan, Omar mi nga xamante ni moo ci moom la Yàlla tàqale dëgg ak neen, nee na bi Kaabihimi, ca maam ju ñuy wax Kaabu, ñoom falan taseeg mbokk mook yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne amma Ali, ndaal Ali, amma Ali, ndaal Ali, wala bu dee Ali, bila shakkin, su lu dul sikki sàkk, xadil taqayaa dajanaak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi shaybatal hamdi, ci shaybatal hamdi mooy borom bi jaaw bu ñu sant ba, te mooy dafa judduwaale bi jaaw, muy Abdul Muttalib, mooy shaybatul hamdi. Zil ifdaali, kiy boroom ak baax, wal himami, ak yitte, sallallahu alayhi wa sallam. Muy ñeenti saxaaba yi, Ababacar, Omar, Ousmane, Ali. Wax na la benn kenn kenn benn saxaabu si ne fan la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dajeeg yow ci ak mbokk. Na amal buxuuru li zil asdaafi fasga ila tartibihinna tulaaqi xayra muntazimi. Nee na amal buxuuru, ndaal géej yi, ndax góor ñi la tudde woon asdaaf yi nga xamante si ni ñooy nuur ci biir géej. Kon li nga xamante si nii nag moo nekk ci biir géej, géej ëmb ko, moom maanaam ñoom ñooy asdaaf yi, muy góor ñi. Léegi nag jigéen ñi nag la tudde fii ay géej, ndax ñoom asdaaf yooyu noonu ci biir géej la ñuy nekk. Waaw, ndax góor mooy jigéen mooy jur góor, comme ni muy ëmb imbi. Bu ko defee nga comprendre rek noonu ni asdaaf yee nga xam ne mooy góor ñi, ñooñu dañoo nekk ci biir géej. Léegi nag géej la lay indil muy géej gi la, géej la lay indil muy jigéen ñi. Mu ne amal buxuuru, ndaal géej yi, lisil asdaafi, ci ñi nga xamante si nii ay boroomi asdaaf lan. Fasra, nee na fasra, nee nga na nga xerawlu. Maam Seydi Hadji Malick nee na na nga xerawlu ila tartibihinna, Ci seen ak toftale tulaaqi nee na di nga daje xayra muntazimi gën jóg nose. Waaw, mu ne fa hunna ñoom géej yooyu day Fatima, ndax maam ju ne ci ju jigéen ñi mooy yaayi maam jim la jox ci ñu góor ñi. Mu ne fa hunna Fatimatun Salma wa Atika Xubba wa Fatimatun Hindan lahunna simi Waxshiyatu bintu Shaybaana wa Maawiya bilwaawi Salma wa Layla uddalam tulami minhunna Jandalatun la tansa Atikatan wa Barratun summa bintu Saadi dil karami Salma wa Layla Rabbaabun Sawdatun wa Muaanatu wa Mahdadu il abyaata tartanami. Mu ni fa hunna bu xoori la lay limal. Mu ni fa hunna ñoom Fatimatu Fatima la mooy moo ci jëkk. Fatima bi mooy yaayi Abdallah, moo jur Abdallah. Moom Fatima moo jur Abdallah. Mu ni Salma, Salma moo jur Abdul Muttalib muy Shayba, moo jur Abdul Muttalib muy Salma. Wa Atika, Atika muy moo jur Hashim. Xubba moo jur Mughira, maam jur naa Mughira, Xubba moo ko jur. Wa Fatima, beneen Fatima la, moo jur Xusay. Hind, Hind moo jur Kilaab. Moo tax mu ni Hindan lahunna simi, danga naan Xubba wa Fatimatun simi Hindan lahunna, maanaam danga naan simi na nga màndargaal, simi na nga boolewaale, simi na nga limaale Hindan Hind ci maam yi lahunna ci ñoom. Mu ni Hind moomu nag moo jur maam jur naan Kilaab. Waxshiya bintu Shaybaana, ni ko Waxshiya bintu Shaybaan, nee na moo jur maam jur naa Murra. Waxshiya moo jur Murra. Wa Maawiya bil waawi, au lieu que ngay wax Maariya, déedéet, nee na wa Maawiya bil waawi, ndax Maawiya ak Maariya dañoo xaw a jigéen ñi. Boo defee raa rek day daal di jaxase te waaw am na ñoo xam ne ni ñu koy bindee sax daanaka xaw na day xaw a nuroog ak raa. Looloo tax nag mu la ni wa Maawiya ak Maawiya mi nga xamante si ni moo jur Kaabu bil waawi nag, muy Maawiya au lieu que Maariya, Maawiya. Mu ni bil waawi. Salma, beneen Salma tamit moo jur maam ju naan lu ay. Wa Layla, beneen Layla beneen tamit moo jur maam ju ñuy wax Ghalib. Odda nee na limal limaleel lamtulami, kenn du la yedd, kenn du la yedd, kenn du la gàggante. Mu ni min hunna bokk na ci maam yi jigéen ñi tamit Jandala. Jandala bi moo jur Fihr. Mu ne nag laa tansa, bul fàtte mukk Atikatan, Atika, Atika mi moo jur Malik. Mu ne wa Barratun, nee na Barra mi nga xamante si nii moo jur Nadar. Mu ne summa bintu Saadi, doom topp doomi Saad moom mi nga xamante si ni moo jur Kinaana, maam Kinaana, maam yaay la ci nday la ci Kinaana. Zil karami, kii boroomuk tedd nga. Salma, beneen Salma tamit moo nekk noonu, moo jur Xuzayma. Wa Layla, beneen Layla moo jur Mudrika. Rababun, Rabab moo jur Ilyas. Sawdatun, Sawda moo jur Mudar. Muaanatu, Muaana moo jur Nizar. Wa Mahdadu, nee na Mahdad, wa Mahdadu, Mahdad mii nag moo jur Maat. Maat bu ko defee Maat bu ban maam moo ci des? Adnaan. Te Adnaan am nañu ni Abdullah ibnu Mas'ud xawma moo ko wax wala Abdullah ibnu Abbas, ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ñoom dañ ni yonente bi sax waxu ko, ñoom ñoo ko wax. Abdullah ibnu Mas'ud la wala Abdullah ibnu Ibnu Omar, teewlu ma ko bu baax ni moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dan ni moo ni yonent kuy lim samay maam ba yëgsi ci Adnaan na fa yem. Léegi nag moo tax Adnaan gii doon la wax, maam Sidil Hadji Malick du la wax kan mooy jur Adnaan, ndax bu boobaa kon da ngay weesu fi nga xamante ni foofu lañ la yemloo. Mooy moo wa mahdadu, wa mahdadu, mahdad mii nag moo jur maat, maat ko ci topp Adnaan. Adnaan kon sañoo wax ndeyam ndax fa nga war a yem. Waaw, mu ne ay na nga wattu, ay na nga comprendre, ay na nga mokkal al abiyaata, nee na way yi taxtane mi nga màng koom, taxtane mi nga màng xam-xam. Waaw, kon bu ko defee mbokk yi dañuy daal di jéggalooti ci li nga xam ni moom lañ fi joxewaat comme dërs, di wax ni lépp lu ci jub ngeen xam ne mbaax ak suñu borom la, lépp lu ci dëng ngeen xam ni matadik doomu aadama la. Liñ ci yéene nag mooy mu baax rek te jub. In uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مصطفى وصليا يا إلهي وجزيا أبدا واو أن محمدنا المختار في القدم.
يا إلهي
وصليا يا إلهي وجزيا أبدا واو أن محمدنا المختار في القدم.